Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Jërëjëfati Sëriñ Touba, jërëjëfati Sëriñ Touba. Ahmadou Mohniyan gii daal di xasida ak Sëriñ Touba gu tedd gu màgg, ay murit ko bind ci urus, moo am jamaa, ñu indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ñeenteelu fan ci koor gi. Ñu ngi ñaan daal yéen ji sëñ bi amoon ci xasida yi ak njàmbaar jam ca doon def, yal na Yàlla mottali lépp, yàggal fi sëñ Mountakha, wéral ko, mu dund at yu bëree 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 bëri, at yu doon ak kéemaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, vidéo yi li ko tax a jóg mooy pour dénoncer ëppal bi nga xamante ni moom la nitu tarixa yi def ci seen xasaaydu sëriñ si. Ñii di tiijaani, ñoom dañoo jël wérdu salaatul fatiha teg ko ci kaw alquranul karim. Naka noonu tamit murid yi tamit noonu la ñu def. Ñoom tamit dañoo jël xasida jox ko ay ngëneel yoo xamante ni amu ko, te léeg-léeg sax ngëneel yi ñu koy jox alquranul karim sax doo ko ci fekk. Kon boog alquran nga xamante ni waxu Yàlla subhaanahu wa taala la, muy kalaamullah, nga xamante ni jàng bi rek danga ciy am ay tiyaaba. Kon loolu jagle boobu alquran dong moom moo ko am. Waaye nag ñoom dañoo jël seen tarixa yi, kon boog seen xasaayid yi ak seen waxu sëriñ si, ñu sellal ko, teg ko palaasu waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag lañ ñëw pour dénoncer. Am nañ ci ay leeral yu am solo yoo xamante ni ustaas yi def nañ ko ci, moom lañ leen bëgg a dégtal.
Wax na ne képp ku mokkal midaad yi, sa wajur wu jigéen bu doon jaamu Yàlla ba mel ne Mariama itam, jaamu Yàllam googee du dem ci ajjanaam. Maanaam sunu borom dafa waajal ajjana barab boo xam ne ñi mokkal midaad yi seen waajur yu jigéen fa lañ leen di def. Fi mu ne koo xam ne Yàlla dalaa dimbale juddoo ci lislaam, ngay ab tuubeen, sa waajur yu jigéen dee ci ak yéefar itam, boo mokkalee midaad yi dañ koy jëlee foofee ca barsaxul kéefirin yóbbu ko ci àjjana yi midaad yi jooju. Képp ko mokkal midaad yi, maanaam tabaxal nga sa waajuru jigéen àjjana, kër midaad yi, kër midaad yi goo xam ne ku mokkalul midaad yi doo fa dugg, sa waajur doo fa dugg. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk ci sa dënn, soo faatoo jaroo sang, jaroo sang, jaroo jullee, lépp midaad yi defal na ko ko. Képp kuy jàng midaad yi, saa boo jàngee midaad yi, sa jëmm yaram yi, suñ borom sant na malayka mu jël ursu marjaan ba nga xam ne moom la ñuy xoobee buntu àjjana yi, xoob ko dara ci saw yaram. Wax nañ ne nag urus woowu muy xoobee fu mu yeggee ba yaram yépp maase nga ñibbi àjjana ci jamono. Waaye loolu sëñ Blaat dindi na ko. Dafa am benn mbokk taalibe, kilifa la sax ci ñun, ñu koy wax sëñ Abdou Mbay, doomi sëñ Maxtaar Mbay Keere la, mook sëñ Moustapha Mbay Keere ñoo bokk waajur. Sëñ Abdou borom dër bi la ko sëñ Moustapha, sëñ Maxtaar Mbay Keere tudde, sëñ Maxtaar Mbay Keere.
Yowmal qiyaam lu fa gën a jafe moo di jël yéeféer tàbbal ka àjjana, te wallahi kuy sax ci Mafatihul Bichri yowmal qiyaam di nga am daraja jot. Xasida la bu nga xamante ni ku wéet jàng ka, sunu borom bi jéggal la say bàkkaar, te du ci yem ak yow, waaye day soppi bàkkaar yi dafa la ko ay yiw. Te soo génnee 40 ya nga jëkk a dajal, sunu borom bi jéggal la seen bàkkaar, te jàng gi nga ko jàng yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokk yi, ñu bëggoon ñëw rek def ab leeral bu ndaw ci vidéo bi, ndax vidéo la boo xamante ni tey mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu doy waar loo xamante ni képp ku ko maam déglu rek ak ni muy gàtt gàtt gàtt, maam Dina am lu la metti lool, li wane ne xeet bi fi ñu toll ci réer ak pas-pas yu bon yi ñu am doy na waar lool. Lii naka la ko nit ki mën a waxee? Waaye la ca gën a garaaw mooy ay mbooloo tiim la ngay nar di wax loo xamante ne amoo ci benn xam-xam. Te Yàlla mu ni woon wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, ki dàq tooñ mooy kiy fenal Yàlla subhaanahu wa taala. Vidéo boo leen ko dégloo moom ay tojaange képp képp ñoo ci nekk. La ca jiitu mooy jël li nga xamante ni particularité Yàlla la, maam Yàlla moo ko jagoo, nga daat koy jox li nga xamante ni mooy mbindeef. Njuumte bi ci njëkk a nekk mooy mu ni yowmal qiyaam, kon ni ngeen ko déggee, mu ni la fa gën a jafe mooy jël yéefar tàbbal ko àjjana.
Yowmal qiyaam lu fa gën a jafe moo di jël yéeféer tàbbal ko àjjana.
Loolu kay amul lu jafe, loolu dafa mënta nekk. Képp ku jee ci yéefar, ci kéefar ak bokkaale, safara ngay sax ba faw. Yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Képp koo xamante ni dee na ci bokkaale ak koo mënti doon nag ak foo mënti bokk, yow safara ngay sax ba faw, ñoo ki yéefari ñooyam. Yàlla sax bi muy joxe misaal dafa ne inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha ci sourate Araf laa tufattaxu lahum abwaabu sama. Maam Yàlla dafa joxe exemple boo xamante ne bu yéeme la, mu ne ñi nga xam dañoo weddi suñuy aaya ba pare di rëy rëylu. Rëy buñ ko waxee mooy ki nga xamante ne dañ ko wax dëgg nanguwu ko. Waaw, batturul xaq, ku ñu wax dëgg nanguwu ko rek da ngaa rëy. Iblis rëy moo ko tàbbiloon ci li nga xamante mooy mbugalu borom bi ak meram, parce que dañ ko digal mu sujjootal moom aadama mu daal di bañ. Moo tax képp koo xamante ne wax nañ la dëgg nga bañ, même bu fekkee jullit ngay wuyoo, xamal ne yow Iblis mooy sa maam, parce que dañ ko ni sujjootal mu bañ, dafa rëyoon. Aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Moo tax loolu ñu tuddee kufrul iba. Yenn saa yi yéefar mën nga nekk yéefar fekk rëy moo la ko yóbbee. Kon dañuy gis ne waa ji lu doy waar la wax. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci rëy. Yàlla mu ne ñi nga xamante ne dañoo weddi suñu ay pay rëy di rëy, Yàlla mu ne laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata, ëllëg duñ dugg àjjana xatta yalijal jamalu fi sammil xiyaat, ba keroog li nga xamante ni mooy gileem di mën a dugg ci li nga xamante ni mooy buntu puso. Xam nga puso tey boo ci nos wëñ foofu, xam nga gileem mënu fa jaar, mais Yàlla moo joxe exemple boobu wala ne ñoom duñu mës a dugg fi nga xamante ni mooy àjjana. Kon lim njëkk a wax ci njuumte, ci tojaange, ni ëllëg yawmal qiyaam la fa gën a jafe mooy jël yéefar tàbbil ko àjjana. Loolu mënta nekk. Inna alladina kafaru bi ayatina wasta, comme ni mu ñëwee ci aaya bi, ni ki noonu tamit sootul bayina, inna alladina kafaru min ahli kitab wal mushrikin fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul bariya. Kon képp ku dee ci yéefar ak ci bokkaale, kooku safara lay sax ba faaw. Kon fii amul lu ñuy wax naan li gën a jafe mooy jël yéefar tàbbal ko àjjana, kooku benn la. Ñaareelu tojange bi, ñaareelu tojange bu yéeme, mu ni ki nga xamante ne day jàng Mafatihul Bichri, téere bii di Mafatihul Bichri, mu ni ki koy jàng moom wax dëgg Yàlla loolu mën na ko am.
Xasida la bu nga xamante ni ku wéet jàng ko, sunu borom bi jéggal la say bàkkaar, te du ci yem ak yow, waaye day soppi bàkkaar yi dafa la ko ay yiw. Te soo génnee 40 ya nga jëkk dajal, sunu borom bi jéggal la seen bàkkaar.
Allahu akbar. Maam loo xamante ni Yàlla moo ko jegoo, yow nga ni ki ngay kiy jàng nangam mën na am lool. Loolu lan mooy ci dalil? Indil ñu preuve ci alquran ak sunna, du ko mës a indi ba keroog àdduna tukki. Waaw, maam buñ neexee ñu jox ko dale ay sëtaat sëtaatam sëtaatam ñëwaat ba yowmal qiyaam, du mës a indi preuve ni Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala boroom xam-xam buñ xam ci maandu nee na. Parce que di wax ci mbiru kumpa yowmal qiyaam loolu dafa doy waar. Malaaka yi sax xamuñu kumpa, yonent yi xamuñu kumpa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul kumpa. Gis nga kon ñëw di wax te yonent bi Yàlla mu ne walaw taqawwala alayna ba'da al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Ñu def beneen audio balaa moo gudd. Waaw, kon ñu ñëw eggale audio bi. Waa ji li muy wax yëpp ay tojange la, ay mbir yoo xamante ne yu yéeme la, yu suufe sax, yoo xamante ne ku fer ijji ci lislaam yaakaar naa du wax lu ni mel. Kon bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla mu ni walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Yonent bu fekkee dafa Yàlla mu ni bu fekkee daf ma waxal lu ma ko wax loowul, Yàlla mu ni dinaa ko faagaagal. Kon ana ki nga xamante ne du yonent ñëw di addu ci ay mbir yoo xamante ne amul ci benn xam-xam lu dul ak xel mu manqué rek ak dof. Parce que bu leen fàtte nañ sufiyanke yi ma ànduñu ak seeni xel. Imaamu Shafii mi leen xam, xam leen xam bu wér, nee na képp ku jaxasoog sufiyanke bëccëgu ndara kàmb balaa ngoon a jot nga tàqali ko sa xel. Ñu bëri nag dañoo jàpp ni dof moom mooy kuy sol ay sagar di wër ci biir nit ñi di lekk ci mbalit yeeg loolu. Déedéet, al junuunu funuun, loolu la arab di wax. Al junuun funuun, dof ay façon yu bari la.
Moo tax bokk na ci li nga xamante mooy nit ku tàqali ko xelam di toog di addu ci mbir yoo xamante ni mbiru borom bi la, naan ku jàng téere sàngam ku jàng téere sàngam di nga ko mën. Maanaam ku jàng téere sàngam ëllëg di nga mën a jël yéefar tàbbil ko àjjana. Loolu fan la ko Yàlla wax? Kan moo wax loolu? Ak ku ko mënti wax du dëgg, dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy Qur'an ak sunna. Bal li ci gën a garaaw, maanaam du question rek du dëgg, mais ku gëm loolu yow génn nga ci diine, parce que da ngaa weddi alquran karim ak sunna yonent bi alayhi salaam. Am na mbir yoo xam ne mbirum Yàlla la, doomu aadama amul ci tus. Ëllëg yowmal qiyaam amul kenn ku fay wax wala am droit dafa jël kàddu lu dul ku Yàlla jox ndigal. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyun wa said. Waaw, yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni, amul kenn ku fay wax ku dul ku Yàlla jox ndigal. Yonent yi sax nafsi nafsi la ñuy wax, ba yonent bi alayhi salaam mooy dem sujjóot ñaan Yàlla, Yàlla ni ko ishfa isal tu'ta washfa tushaffa, ñaanal ñu daal lay may waaye rambul ñu rambul la. Kon bu fekkee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dëgg Yàlla moom moo amul maam li nga xamante ni mooy droit wala li nga xamante ni mooy sañ-sañ bay dugg ci loo xamante ni mbirum borom bi subhanahu wa taala, kon keneen ku dul moom mooy kan? Kon ay tojaange, loolu mooy li nga xamante ni mooy tojaange ñaareel bi, ni képp koo xamante ni jàng na Mafatihul Bichri day am particularité boobu, mooy mën ngaa jël ëllëg koo xamante ni yéefar la daat koy tabal àjjana. Loolu mooy lan? Waxu dof, waxu tappale yoo xamante ni maa mel li imaam Shafi waxoon rek. Moo tax yu mel nii boo koy déglu da ngay xam ne ñi ànduñu ak seeni xel. Yàlla nañu Yàlla musal ci xel mu manqué, xel mu fàddu. Waaw, fa nga xamante ni moom la ñuy mujjee rek mooy li mu wax mu ni Mafatihul Bichri qasida la goo xamante ni képp ko jàng Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar. Du yem ci loolu rek, waaye nee na boo génnee te santeeg 40 nit rek, ñooñ tamit Yàlla daf leen jéggal seen bàkkaar. Loolu fan la ko Yàlla wax? Dafa nekk ci alquran wala ci sunna yonent bi alayhi salaam. Kon loolu fan la mën a jóge? Mooy nekk lu dul ay sos wala lu nit ñi fent rek rafetlu ko di ko wax seeni xel. Kon yu mel nii ay mbóosóor la, ay tojaange yoo xamante ni jullit sax bu ko déggee dafa war a tiit, tuub jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ndax ci noppam gi nga xamante ne tàbbi na fa. Wax yi nag tey moo nekk ci société bi di fa tasaaroo ak ci réseaux sociaux yi. Waaw, nga xamante ne sa biir kër ngay toog mu fekk la fa di la agressé, te boo ko dénoncé wala nga leeral ñu ni waaw kii day diingat wala nangama naam. Kon lan mooy maam yu mel nii boo ko déggoo da nga yéemu. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy maam xel mu yàqu ak pas-pas boo xamante ne bu yàqu la, ba doomu aadama yi tey mën a taxaw gëm ay pas-pas yoo xam ne kenn xamul fan la bàyyi ko, bàyyikoowul ci Yàlla, bàyyikoowul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyikoowul ci benn borom xam-xam bu ñu reconnaître. Kon wax dëgg Yàlla, li Yàlla waxoon rek, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, bu ñu wuutee nañ ko delloo ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Te mbir yi bu doon sax wuute boo xamante ne bu woyof la, mais mbir yoo xam dafa aju ci li nga xamante ne mooy man-maninu Yàlla ak kattanu Yàlla ak li nga xamante Yàlla rek moo ko sañ, yow nga jël bu ñëw bëgg ko jox nit, loolu day waar la mbokk yi. Kon yu mel ni képp ko dégg da nga ko war a dénoncer. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy neutre, seen yoon nekku ci loolu, moom ak ndofte la, ak ndofte ak li nga xamante ne moom mooy sàggan dëgg-dëgg. Mais ku xam diine bu leer, l'islam bu leer, faaw nga def al wala wal bara, mooy di bëgg te Yàlla tax waaye di bañ te Yàlla tax. Loolu mënta ñàkk la. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Doo fekk mukk ñu am ngëm Yàlla fees dal seen xol yi, pas-pas bu leer, di bëgg ñoo xamante ne dañoo nekk ci safaan wi, bokkaale kat waa bidaakat mënta nekk. Yàlla mu ne walaw kaanu abaahum, donte seeni baay lañ. Kon misaan bi, balance bi moom mooy sharia. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñii nga gis ñu fi wax ñépp yu ni mel ak yeneen mboosóori tojaange, doo mës a gis ñu layal ko ci téere Yàlla wala sunna yonent bi alayhi salaam. Lii nag bu dul woon nag ñi nga xamante ni ñooy déglu mën cee am ak jeexit bu baax sax du jar a leeral, parce que ñi nga xamante ni fer nañ ijj, fer ijj mooy xàmmee, mais du caagee ni nga jàng téere yi ba naan ko comme ni ñu koy waxee. Kon fer ijj ko def rek xàmme yu mel nii yaakaar naa doo ko mën a dëggal, bu ñëwee sax da nga koy romb jàll. Mais amaana ñeneen ñoo xamante ne dañ koy déglu te duñ xam ni mu demee, ma mag ay nit màgg na ci seeni xol ba bu ñu waxee nangam dañ koy mën a gëm. Loolu moo tax ñu taxaw di dénoncer yu ni mel. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni moom mooy tojaange ak mbóosóor ak bokkaal Yàlla subhaanahu wa taala ak bidaa mooy Yàlla. Wallahu almustaan alayhi tuklaan.
Sëñ Tuubaa wàcc nga noonu, ñetti xasida yi noonu la demee.
Maa ngi koy jégalu bu baax, alhamdulilah.
Soo xoolee Muxaddamatul Amda, benn baytu Muxaddamatul Amda bu nekk, Sëñ Tuubaa nee na ci làmmiñ Cheikh Abdoul Ahad, jaamu Yàlla 100 at la ak 40, 292 bayit la xasida googu. Benn bayit bu ci nekk jaamu Yàlla 100 at la ak 40, 140 ans. Sëñ bi toogal jàng benn Muxaddamatul Amda léegi, calculer ñaata at nga am ci ay tuyaaba.
Ku lay jaay ay jaamu Yàlla daa xamul. Benn bayit 140 ans nga multiplier ko par 292, loolu kenn dafa xam ñaata at la. Waaye xoolal benn bayitu midaad yi mooy wecc benn Muxaddamatul Amda. Léegi boo jëlee 140 ans yooyu multiplier ko par 192, lim lay jox mooy benn bayitu midaad yi.
Ndeysaan. Yàlla.
Mooy benn bayitu midaad yi. Ni nga xamee ne noonu la Mafaatihul Bichri doone fi mu ne fanweeri Jaalibatul Maraaxib mooy wecc benn Mafaatihul Bichri. Su kenn jàngee benn Mafaatihul Bichri nga bëgg a tolloog moom tuyaaba, da ngay jàng fanweeri Jaalibatu soo ko am équivalence bi toll noonu. Xasida yi noonu lañu wuutee ci ay, waaye xasida yaa ngi ci biir xasida yi. Cheikh Rafal daana wax ne ndaw ñi wut ngërëmal Yàlla xanaa dañoo xamul raaya. Waaw, ku bëgg ngërëmal Yàlla moo ci gën a gaaw. Nga xam ne jamono yooyu mag ñi dañ ko daan bindul di ko jox seen dongoy tarbiya yi. Ku taxoog raaya rek daal di am ngërëmal Yàlla, ñu woo la wàcce la nga ñibbi. Maanaam xasida yi, maanaam li ci nekk lépp mënuñu ko wax, waaye amul saarit, amu ci, maanaam yépp a mën lépp. Sëñ Tuubaa daa noppi ci ñoom. Fi mu ne nii képp ku taxoog nu mu tuddati nafa ani li ngay wut ci Yàlla di nga ko am, ndax xasida la koo xam ne fi mu ne nafa ani képp ku koy jàng doo yàqule mukk. Nafa ani képp ku koy jàng doo yàqule. Ni nga xamee ne fi mu ne nii kuy jàng nu mu tuddati xasida ko mën a wax léegi midaad yi bokk na ci xasida yi nga xam ne ku leen di jàng doo jàll.
Doo
jàll, li ñuy wax jàll. Xam ne ngay gis ko xam ne daa jàng jàll ba dafa jàll ba jàng. Kuy jàng midaad yi doo jàll. Kuy jàng Mafaatil Bichri doo jàll. Mafaatil Bichri maanaam dafa nag xasida goo xam ne waaw lu mu bari bari rek da koy, waaw, day équilibré, waaw, dara du ëpp. Waaw, yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa dafa maanaam da koo bëggoon ba tudde ko boppam. Danaan yónnee ne boo demee neel Cerno borom yaasal wujoodi nee na.
Ndeysaan, oh waaye xoolal lii.
Sëñ Tuubaa nee na képp ku mokkal yaasal wujoodi ma dugg ci sa jëmm ca dootuma ci génn. Maanaam boo juumoon ba dugg ci baarit nee na du ma génn, maag yooyu ànd. Ku mokkal yaasal wujoodi Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Noonu Cheikh Seydou Moussa waxee woon ne Sëñ Tuubaa dugg na tàbbi na sama jëmm ba jeex tàkk. Booy mokkal yaasal wujoodi rek mu defal la ko yooyu. Astaghfirullah bihi, ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Efas li wajhikal karim kulla man, ku ko mokkal Sëñ Tuubaa tàbbi ci sa jëmm. Ci xasida yi ma wax yëpp bi ci gën a gudd fukki way ak ñaar la. Kon daf maanaam bari gi ak tuuti gi tënkul Sëñ Tuubaa. Xoolal allahu min kulli karimin akram, ñetti way la mu def ci alxuraan. Benn bayit bu nekk 20 isib alxuraan lay wecc. Alxuraan 66, nu mu tuddati, 60 isib la, juróom benn fukki isib la. 20 isib yi ne mu def ko benn bayit, muy ñetti bayit di kaamil alxuraan. Mu defaat ko ci beneen, tëggaat ko beneen azaba baaxin laa yazalu saayiba. Ñaari xasida la. Sëñ Tuubaa xasida gu mu def am na seex. Dafa def allahu min kari karim bi fii, def azaba baaxin laa yazalu saayiba fii. Ñoom ñaar ñi benn bu ci ne kaamil alxuraan. Nga xam ne xasida yi moom sëriñ bi da cee noppi, te mooy bunt bi gën a gaaw ci am Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam asmaa ahli badri, Sëñ Tuubaa wax na ne bi mu koy liggéey moom asmaa ahli badri, waa ahlu badri kenn ku ci ne yaay ñëw ne ko man maay diw, diw ak diw ñooy sama ndey ak sama baay. Maanaam ba ni mu jeexee benn saaba bu ne yaay ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko man diw laa tudd, diwooy sama ndey, diwooy sama baay. Ba ni saaba yi jeexee bi muy liggéey asmaa ahli badri. Muy xasida goo xam ne xasida gu mat a fonk la, xasida gu baax la, xasida gu bëri ay yiw la. Bi ci des muxaddamaatul xidma, muxaddamaatul xidma taxawaayam ci xasida yi dafa taxaw taxawaayu mboolem liggéeyam Sëñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga Sëñ Tuubaa moom lay Moom lay junj ci bi muy wax ne sama tukki bi de suñ ci génne woon Muxaddamaatul Xidma, li ci des du ma jaral yëkkati benn jéego.
La ilaha illallah.
Kon tukki bi yëpp mooy Muxaddamaatul Xidma, waaye dafa firi ne tukki bi mooy liggéey bi. Muxaddamaatul Xidma mooy liggéey yëpp Sëñ Tuubaa, maanaam dañoo jël liggéey bi mu doon liggéey yoon sallallahu alayhi wasallam yëpp centralisé ko ci Muxaddamaatul Xidma. Am na nag ay bokk yoo xam ne ay branche yu ci bàyyi ko. Ni nga xamee ne noonu la Sëñ Tuubaa jële li ma waxoon léegi, lépp lu baax bu maanaam suñu borom da ko defal ci xasida bi, suñu borom ci jëmmam la tàmbalee. Jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala ju tedd ju màgg jooju ngay dégg mi ngi ci xasida yi. Sëñ Tuubaa mi ngi ko denc Jaalibatul Maraaxib. Soo taqoo ak Jaalibatul Maraaxib, taqoo nga ak jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, moo gën tur Yàlla. Te loolu leer na ci nett lib Sëñ Abdou Xaadir, am kenn ku mos a ñëw ci moom di ko laaj turu Yàlla, mu yëkkati Jaalibatul Maraaxib jox ko, ne ko turu Yàlla nga wut, jëmmi Yàllaa ngi noonu. Kon wér na ne Jaalibatu mooy jëmmi Yàlla. Mu jël jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ju tedd ju màgg ja, tabbal ko ci biir Mafaatihil Bichri. Mafaatihil Bichri mooy taxaw taxawaayu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Basiru daa wax ne kuy jàng xasida ba àgg ci Mafaatihil Bichri, soo solee mbaxana na nga ko summi, soo toogee ci kaw na nga wàcc toog ci suuf, ndax jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci foo ko tàmbalee mu teew. Fii ne boo gisee ku taxaw Mafaatihil Bichri, boo xoolee lexem yi ñaar lii du day wuteeg jàpp bi li ci des ci yaram yi, ndax fóon gi yonent bi fóon fii baagante ko mooy def ci la kuy jàng Mafaatihil Bichri, yonent bi noonu lay def fii, day fóon fii, fóon fii, droite gauche, ba keroog ngay noppi. Waaw, koo taxaw ak moom dëgg dëgg dëgg, faaw du ñàkk bis nga jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqasal ci dul ay nelaw, di nga dox ba gis yonent bi nii jaaran moo di la gis. Moom Mafaatihil Bichri mu jël jëmmam ju tedd ji moom Cheikh Al Khadim tabbal ko ci biir Nooru Daara yi. Sëñ Tuubaa mooy Nooru Daara yi. Moo tax bu masaan wax ne jox leen ma sama téere ba, dañ koy indil Nooru Daara yi. Bu nee téere ba nag ñu indi jaale, ñu indi Muxaddamaatul Xidma wala ñu indil ko fulk, waaye sama téere ba moom Nooru Daara lay wax. Ni mu daan waxee borom yaa lu jot, noonu lay waxee borom Nooru Daara yi. Mu jël nag liggéey bi mu doon liggéey leen saa salaam def koy mu Muxaddamaatul Xidma, mooy liggéey bi. Xidma mooy liggéey bi, maanaam li mu jëlee ci liggéey bi nag muy pay gi nga xam ne loolu la doon wut, lu mu doon daj loolu la bëggoon, li mu bëggoon ba am ko, li mu am moom Sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil Xadiim. Moo tax sëñ Blaat nee na maanaam mbër waada bu daanee sangoor googu muy taxlal nii di def nii cur, nee na sangoor Sëñ Tuubaa ak sangoram mooy Minanul Baaqil Xadiim, mooy upp naa lambi Yàlla ji. Moo tax bi mu ci noppee ci gànnaar def na sëñ Amsatu lii man rek. Sëñ Amsatu ne ko nun nag, mu ne ko xaaral ma indi leen seen wàll. Ci la indee wa dóoru boobu ñu toftal ci Minanul Baaqil Xadiim, ne ko seen wàll gi nii.
Leer na.
Moo tax maanaam Minanul Baaqil Xadiim foo ko gis ñu bind ko rek da ngay gis ñu toftal ci wa dóoru boobu.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa moom mi nan nun noo moom wa dóoru. Xasida yi benn par benn noonu la tëddee. Su ko defee nag nañ boole yëpp bëgg, boole yëpp gëm, kenn ku ci nag tànn gi nga gën a dëppool ci Sëñ Tuubaa ubbi la ca, nga def ko muy sa wasila sa digg ak Sëñ Tuubaa. Waaye ëpp naa bañ a am wasila sa digg ak Sëñ Tuubaa, ëpp naa def bu ko kenn def, ndax liñ mën a jële ci xasida yi kenn mënuñu ko defal. Sëñ Moustapha xasida nee na dafa am bés mu dem ci sëñ Chouaïbou bu di waxtaan ak moom, ne ko ku baax ki damay laaj yaa ak sëñ Jaalibatul Maraaxib ku mag. Nee na sëñ Chouaïbou ne ko Jaalibatu de moo nu féete mag. Mu ne ko Mafaatihul Bichri nag yéen ñaar ku mag. Mu ne ko Mafaatihul Bichri moo ma féete mag. Mu ne ko Jawartu nag yéen ñaar ku mag. Mu ne ko Jawartu maa ko féete mag. Sëñ Moustapha ne ko man damaa gis ñaar ñu bokk bàyyi ñoo xam ne kenn ki boo ñëwee wax ko sa soxla danaa la gëmal Yàlla rek ca muñ ca góorgóorlu, keneen ki moom boo ko waxee soxla saa sa mu fajal la ko. Sëñ Chouaïbou bu jàpp ko di ko rëkk nan ko yow de ñun ngay xas, ñun dañu sëñ Tuubaa yi. Waaw, xasida yi moom du la wax dama gëmal Yàlla, du wax dara, day faj sa aajo. Doomi sëñ Tuubaa ñaan la ragal Yàlla ak ci gëm koog yooyu, moo tax sëñ Chouaïbou di ko. Waaye day firndeel rek ne li ma waxoon léegi ne xasida yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ñu bokk lépp. Te xasida yi nag doon mbiram boppam moo xam ne fekk fa mu ne dara fekk ko. Waaw, ndax xasida dafa boole ñett ci sëñ Tuubaa, dafa boole yittey sëñ Tuubaa ak yëgug sëñ Tuubaa ak xelum sëñ Tuubaa. Maanaam yitteem akub yëgam akub xelam la xasida boole. Nga xam ne xasida moom booy wët rek di gis sëñ Tuubaa. Te Sëñ Abdou Xaadir mos naa wax ne sëñ Tuubaa day waxoon na ne mag ñi dina am bés ma nekk foo xam ne danaa leen sori ba addi ju ma waay ji jox bu dul alxuraan ak xasaayid du agsi fa man. Daal ne foofa nag yaakaar naa ne jege na ko. Kon fi mu ne nii dëgg la, kenn murit bu ne da nga war a am sëriñ, Di ko ziyaare ci, di ko jox sa alal. Waaye nag xasida yi moom daa war di dox, ndax moo ñu jokkale suñu jóg ak Sëñ Tuubaa. Te waxoon na sëñ Ahmadou Diaw Paxa, ba sëñ Ahmadou Diaw Paxa ñëw di ko ziyaare, yor ak ab doll bu rafet. Mag ñi dañ daan bind xasida bindin wu rafet, mbindum loxo, ba pare wutal ko ay feggu, feggu yi dañ koy dessiné, sulli ko ba mu rafet lool. Mu ñëw di nuyu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko: Ahmadou, sa jukki bi da rafet na lool, kaamil bi la am ab jukki la ci. Mu ne ko: lii de ab jukki la waaye du, waaw, lii de ab jukki la waaye du sa alxuraan, suñu alxuraan. Mu ne ko: alxuraan daa am ñaare, yéen da ngeen am alxuraan. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: yéen lu seen alxuraan? Mu ne ko: sa xasaayid yi mooy suñu alxuraan noonu. Yow nag sa alxuraan yi borom mooy sa alxuraan, waaye noonu sa xasida yi moom la ñu weccee alxuraan. Sëñ Tuubaa daal ne ko moo gis, mu jox ko sëñ Tuubaa, xool ko nag: Ahmadu, fonk nga ko lool de, waaye sàllaa fonk gi de ko ci jariñ moo la ci jariñ, muy li ma waxoon léegi. Ndax Ahmadu, jamono ngi ñëw ci kanam boo xam ne sama xasida yi dana yombe ne journalu nasaraan bi yombe, waaye bu boobaa li ci jariñu dootuma ko bàyyi ci këyit yi, sama loxol bopp lay nekk. Képp ku am ci xasida yooyee te fonk ko ni nga ko war a fonk, ma toll ak yow di la ci defal njariñ, nga di ci jariñu, di ci jariñ. Koo xam ne yombaay bi rek tax nga am ko nag, moom bàyyi ko mu mel ne ci yow journalu nasaraan bi.
Ah ilaha.
Egg si nañ ci léegi.
Ak leer.
Ku mu neex boo xëyee suba am 1000 xasida. Waxuma la sax nga demee ci ko, da ngay dem ci photocopieuse rek, teg fa benn xasida, programmé ko mu 1000, léegi mu tiral la 1000 exemplaire, nga daal di am 1000 xasida léegi. Bokkul ak jamono yi nga xam ne boo mosaan bëgg xasida, da ngay ràbbal borom néeg, néegum ñeenti koñ. Am na juróomi xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a dajale woon, woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëriñ Fallou ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, ne leen kenn ku ne ci yéen na fexe ba am ko te di ko jàng. Bu ko mënta jàng, na wut ci njabootam ku muy neexal mu di ko jàngal. Benn xam nga ñoom kenn ku ne mën ngaa bind, waaye sëñ Tuubaa def leen dem leen te Moussa Gueye Alima mu bindal leen ko, ndax moom yàlla barkeel la bindam.
Moussa Alima.
Sëñ Moussa Alima dañoo dem neexal ko, ku ne da ko wax kii mun la ab néeg laa bëgg, kii nangam, def mu defara ko ay néeg ba mu sotti, mu soog leen ko bindal. Mag ñi da nga naan defar néeg ba mu sotti, ñu soog laa bindal Jaalibatul Maraaxib. Léegi da ngay am 300 wala 500 rek dem jënd ab Jaalibatu. Kon war naa xam ne am na leneen lu ci tax, lu tax nga mën cee jariñu na ca mag ñi doon jariñu. Loolu mooy fonk. Mu ne ko sëñ Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danga mos nit dana mos a ñëw fii ci kër gii di fi ziyaare, muy ci njaareem, di ko wër ca naan ku baax dëkkoon na fi. Sëñ Ahmadou taf gémmiñ, ay Mbàkke, loolu yàlla bu mu am. Mu ne ko dana am moos. Mu ne ko boobaa de xaw ma ku ko fekk foo jëm. Mu ne ko xanaa jàpp ci sama xasida yooyu rek. Ndax Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boobaa sëriñ bu mat sëriñ dana jafe lool, waaye li sëriñ bi waroon mat sëriñ waroon a taxawee, sama xasida yi danañ ko taxawee. Kon nag egsi nañ ci jamono jooju, ku dem njaareem xam ne ku baax dëkkoon na fa. Sëriñ bu mat sëriñ jafe na, bu ñu waxantee dëgg, sëriñ bu mel si am sudu Mbàkke yombul. Kon nag lu fi sës mooy jàpp ci xasidaam yi, ñoo fiy def lu gën lu sëriñ bu mat sëriñ doon def. Du tee nag kenn ku ne am jébbal, waaye xasida yi mooy def ci nit ki loo xam ne sëriñ bu mat sëriñ boo ci jàpp, boo ci yemoon it du mën a def ci moom lu ko weesu. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne li ma def ci Ibra Faal, def ko ci sëñ Masamba Diop Sam, def ko ci sëñ Dame Abdourahmane Lo, def ko ci Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, amatuma jot ak def ko ci kenn, waaye dénk naa ko Jaalibatul Maraaxib. Ci wér na ne ku taqoog Jaalibatul Maraaxib ba mu gërëm la, foo génn ñëpp ne hakaza. Noonu mu ko defee ci Jaalibatu, noonu la ko defee ci xasida yi yëpp. Kon nag xasida yi moom daa mat a jàpp bu baax. Te nag kenn ku ci ne wut ci xasida goo xam ne mooy sa wasila sa digg ak sëñ Tuubaa. Ñetti sindi yi baax na, ñetti Tuhfatu baax na. Xoolal Tuhfatu Mutadawina, 158 bayit la. Sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee Mbàkke, wax naa leen ko léegi. Keroog bi ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi, laataa xasida gee woy wow, ci la alalu àdduna def jëmm ñëw jëbbalu ci sëñ Tuubaa. Xanaa xamoon ne ngërëmal yàlla daa jëbbalu ci sëñ Tuubaa. Fi mu ne ko yaakaarul sëñ Tuubaa doo am ngërëmam, doo am ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Ngërëmal yàlla, sëñ Blaat nee na dafa jëbb daa to sëñ Tuubaa da ko faalewul woon. Ni nga xamee ne gaa yu njëkk yi dañ ko doon wut mu di leen fakkastal ba kenn ku ne joom. Sëñ Tuubaa moom bi mu xamee loolu dafa bëggul ngërëmal yàlla, yàlla rek lay wut. Ndax dana ngërëmal yàlla ab jaam la ni man du ma wut sama moromam jaam, man borom ngërëm li lay wut. Ndax gis naa gaa yi yëpp dañ doon wut seen morom ba yàqule.
Amadou.
Man nag sama morom taxumaa jóg, borom bi laay wut. Sëriñ Tuubaa lu ne yàlla jox na ko ko, waaye lu ko yàlla mos a jox mu jox ñi topp ci ginnaawam. Yàlla na ko loo bëgg, mu ne ko ci sa jëmm, ba yàlla xëy jox ko jëmmam.
Waaye ñàkkul dara Yàlla, ndax lépp ay gaayam la ko joxoon, ca gaayam yaa ngi topp ci ginnaawam ca gërële wuñ. Kon lépp Yàlla daje na ci loxol Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa dégg Yàlla, dafa wax ne dalani Yàllaahu alallahi bila taqarruri. Ku dul Sëñ Tuubaa rek Yàlla war na la ci biiram, xamoo fu Yàlla ne. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dafa maa tekkatal boppam ba noppi waruma. Mu dem ba yegg rëkk ci Yàlla, am ngërëmam, mu dib taalibeem, mu am teraanga, am mu dib taalibeem. Wa sallalil xaqu min al xaqi mubin lii xaadama baana wa maa lay seebin alamani ma kaana xabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi.
Wax ko de.
Dafa wax ne Yàlla xamal na ma loo xam ne bi ma koy xamal bindagul dara, te dañoo wax ne lu dul lu ñu bind rek ki bind la. Sëñ Tuubaa nee na man li ma xam bi ma koy xam bindaguñ dara, te ku dul Yàlla rek dañ laa bind. Sëñ Tuubaa nee na man bi may xam bindaguñu, kon xanaa day moom. Mu ne keroog la ma jox ñaari martaba, ma séddale ko sama ñaari gaay yi, muy karaman wa tilxa, muy teraanga ak boyal. Teraanga ji mu jox ko maam Cheikh Anta, boyal gi mu jox ko Cheikh Rafal. Cheikh Rafal lu mu def jig na ko. Maam Cheikh Anta lu neex ci bakkanam rek mën na caa jaar. Waaye sëñ bi dafa yeewu ci Yàlla. Loolu sëñ bi la wax ne Yàlla da koo yee, may ko mu teel a yeewu. Alal àdduna nag ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa bi mu bindee Tuhfatul Mutadarriina. Waaye Sëñ Tuubaa daraam du hasard. Fii ne soo jëlee Tuhfatul Mutadarriina 158 plus 158 plus 158 ñaata la lay jox? 174. Soo bindee am wàllu dunya 174 la lay jox. Sëñ Tuubaa soxlawul dara. Alalu àdduna bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa fekk Tuhfatu tooy, da koo roof ci Tuhfatu. Fi mu ne ñetti Tuhfatu mooy alalu àdduna. Ku bëgg bare la ca doo ñàkk mukk, del jàng ñetti Tuhfatu bis bu ne. Jox naa leen ko àddiya.
Jërëjëf.
Waaw, ñetti Tuhfatu boo ko dee jàng doo ñàkk mukk, ndax alalu àdduna Sëñ Tuubaa da ko roof ci Tuhfatu. Sëñ Tuubaa lu ko mës a dikkal, loolu lu mu rëy rëy, lu dend ak moom rek mu jox ko ko, moom Yàlla rek la soxla. Matlabu Shifaa yi, sëñ Mor Mbay Si moom wax ne ma sëñ Jóob, ma ne ko Siise, mu ne ma ku xëy jàng Matlabul Faw, Matlabu Shifaa yi ba mu yegg, mel nga ne koo xam ne dangaa fekk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy ñàkk, kenn ku ne nga jox ko junni. Ci jamonoy ñàkk kenn ku ne nga sarax ko junni. Tuyaaba ji toll ne ji nga am boo jàngee benn Matlabu Shifaa yi am nga ko soo xëyee. Matlabu Shifaa yi tamit danaa leen ci jox addiya. Dañu wax ne Sëñ Tuubaa di wax ne yaa man yaroo mu daf a kulla daay falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi. Du wér na, Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa lu mu wax wér na, mook Alxuraan yam. Bis bu ne nga laajte ana sëñ diw, ñu naan dafa wéradi, dafa feebar, ma nga hôpital. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp waxul xaw Matlabu Shifaa yi nekkul loo xam ne day saafara, préventif la. Yaa man yaramu daf a kulla daa i la wax, ku bëgg doo wopp, falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi, bul tàggoote ak Matlaba Shifaa yi. Waaye mode d'emploi bi la gaa yi déggul. Wa dum alayhi fi masaa'i wa sabaa. Matlabu Shifaa yi képp ku bëgg jot barke bi da nga koy tàmbali ak ngoon. Fii ne bari na ñu koy jàng ci léeg-léeg ñu fi buur ba duñ xëy liggéey. Li ko waral mooy dañ koy xëy di jàng di ko gont di jàng, dañoo juum. Inverse, sens inverse la ñuy doxee. Maanaam xaside yi dañ koy dégg.
Waaw, ak ngoon nga koy tàmbali.
Waaw, ku bëgg a am barke Matlabu Shifaa yi da ngay xaar ba ak ngoon. Li nga ko daan jàng yëpp jox ko addi Sëñ Tuubaa, nga ni jàngatuma ko, tey laa fas yéene tàmbali Matlabu Shifaa yi ni ko Sëñ Tuubaa diglee. Ak tàkkusaan nga jàng Matlabu Shifaa yi, soo xëyee nga jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko, boo xëyee nga jàng ko, barke bi tàbbi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo daraan def bu guddee day tiit, daanaka du nelaw. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa doo def 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn booy tëdd? Mu ne ko bis bu ne ma def ko, waaye du tee damay tiit. Sëñ Tuubaa ne ko digal naa la ko. Mu dem bu def ko, tëdd nelaw ba biddanti. Ci suba ko mu defaat ko, tëdd nelaw ba biddanti, ñëw ne sëñ bi damaa bëgg di teel a yeewu ndax fi mu ne dootuma julli fajar. Mu ne ko xanaa tiitatoo? Mu ne ko déedéet. Looy def ba tiitatoo? Mu ne ko li nga ma digaloon laay def. Mu ne ko li tax nga daan ko def ca daan gis la lay tiit, dama la ko digalul woon.
La ilaha illallah.
Kon lu Sëñ Tuubaa digle bokkul ak lu mu digle.
Déedéet. Jamais.
Yëf yaa ngi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Matlabu Shifaa yi ku bëgg di ko jariñoo da nga koy tàmbali ak ngoon di ko jàng, bu ba subaa nga jàng ko. Mos ngeen a dégg loolu?
Déedéet.
Ok, addee Sëñ Tuubaa. Xasida yi dafa am aw yoon.
Est-ce que amul xasida yu nekk nit sol mbaxane ak kol bu weex nii?
Subhaana rabbika rabbil izzati.
Est-ce que
Waaw, tey si asmaa tahrir am na ko doon laajte fii it.
Asmaa u tahlil.
158, waaw.
474 lay doon.
158 bi lu mu ci taxawee?
158 mooy bayit yi, waaw.
Tolloo tur Allahu Muhammad.
Waaw, mooy Allahu Muhammad, waaw.
Tur Yàlla, tur Muhammad.
Waaw, mooy Allahu Muhammad.
Asmaa u tahlil am na koy bëgg ko si dimbali.
Waaw, asmaa u tahlil. Waaw, asmaa u tahlil xasida la goo xam ne maanaam dafa bokk ak mbokki xasidaam yi nga xamee ne maanaam nit ñu baax ñi dañ koo liggéeyoon mu baax lool. Sëñ Tuubaa ñëw gën a baax ñëpp, ca lum laalul mu des. Mu bëgg leen a mottali seen liggéey, mu laal ko, waaye lu mu laal rek fekk mu manqué, moo waral lenn lu mu laal lu ne da cay dolli lu ca manqué woon. Asmaa u tahlil ci loolu la bokk. Muy téere boo xam ne daanaka melaw taxawaayu sindiidi la taxaw, kaaraange la. Képp ku taxaw ak moom daf lay aar. Ni nga xamee ne ab sàmm bu daan dox ci àll day yor aw yat wala mu yor jaasi, ab soldaar day yor gàddu fitalam bu montee garde. Maanaam asmaawu tahlil nag soo koy jàng, maanaam moom mooy doon sa garde corps. Ni nga xamee ne fi ne personnalité bu ne fexe nga bu wut garde corps di ko fay lu seer lu bari, ku taxaw ak asmaawu tahlil suñ borom dalay wutal ay garde corps yu baatin yoo xam ne ñoo lay aar. Fi ne boo doon dox ci mbedd di jàng asmaawu tahlil ba accident war a am nga dugg ci oto, faaw oto bi dana paan ci diggante bi, baa nga xuloog apprenti bi wàcc, waaye yow accident bi doo ko fekke. Waaw, yu mel noonu la asmaawu tahlil di taxawee. Maanaam xasida kaaraange la, nga koy jàng suñ borom moo lay aaral boppam. Maanaam lépp luy aw ay nga jub ko, suñ borom moo lay dévier ba ay wi doo ci egg. Bari aana ku lay nettali histoire sangam am na nangam nangam, su dee jàngkat asmaawu tahlil dañ ko koo nettali waaye fekkewu ko. Waaye dem fekk histoire bu mag nga mën koo nettali fekk nga jàng asmaawu tahlil mënut a am. Waaw, bu histoire naroon am fii sax da ngay toog bu yàgg ñu wool, da ngay ñëw ñaan waaye da nga fay jóge rek nangam xew. Waaw, noonu lay demee, waaye doo ko fekk.
Taysirul Asir bi.
Waaw, Taysirul Asir dafa bokk ci kéemaani sëñ Tuubaa yi ay jagleem. Maanaam mbootum alxuraan léegi bi may lim denc yi sëñ Tuubaa denc suñu borom, yonent bi, jëmmam akub liggéeyam, damaa fàtte sax Taysir, waaye alxuraan al karim la sëñ Tuubaa denc ci biir Taysirul Asir.
La ilaha.
Sëriñ Saliou wax na ni sëñ Tuubaa mi ngi ko liggéeyee njaareem, guddi alxames la ko jàng, la ko doon liggéey. Waaye nee na benn bayit bu mu bind bu ne suñu borom subhaanahu wa taala day wàcc ak màggam gi ba ak si njaareem fi sëñ Tuubaa nekk, màggal bayit woowu, delluwaat ca aras toog, sëñ Tuubaa soog a bind beneen bayit. Noonu la Taysir toll. Xasida la goo xam ne soo ko jàngee tàmbali ko ak faatiyal kitab, nga jàng faatiya tàng jàng Taysir. Am nañ ci def inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, soxna su gaawaan moom mu wax ne mu bokk ci Taysir. Bismillahi rahmaani rahim rek la, yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu. Waaye secret bi nag mooy nga ubbee ko faatihatul kitab, jàng ko ba mu jeex. Soo ci yéene alquran al karim am nga yooru ko wàcce alquran al karim.
La ilaha illallah.
Xasida la goo xam ne itam képp ku koy jàng suñ borom mooy jiitu ci say aajo. Maanaam lépp loo war a soxla ëllëg suñ borom dana ko fàggu tey ci ngoon, sa aajo du fanaan àll.
C'est vrai.
Suñ borom dalay defal ak jàppandal. Taysirul Asir lépp lu waroon a jafe rek day jàppandi, day yomb. Bokk na ci turi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Taysirul Asir la moom. Sëñ Tuubaa daa waroon a jafe lool te yomb, yow turam la. Noonu lay def nag, noonu lay jàppandale lépp lu jafe. Kuy jàng Taysir sa dara du jafe, sa lépp a yomb. Ak beneen xasida bu mu wax.
Ñaar yooyu la waxoon.
Waaw, Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni moom dafa taxaw ñaari taxawaay. Xam nga sëñ Tuubaa dafa maanaam dafa jox yàlla akam. Xam nga tuub ak jéggulu ñaari baati olof la waaye bokkuñu. Tuub mooy li nga def te waroo ko woon def. Jéggulu mooy li nga waroon a def te defoo ko. Ñaari baat noonu la wute. Maanaam tuub mooy nit ki manqué yi mu def ci ay njuumteem. Ku mel ne man nga xam ne dama bari bàkkaar, di tuub bàkkaar yi nga xam ne moom lay def. Jéggulu gi nag mooy àq ji ñu war a war suñu digg ak suñu borom. Suñu borom dafa am àq ju war suñu digg ak moom. Ci Àq jooju lu nit jàmbaare jàmbaare rek mu des mënoo. Moo tax yoon sa sam naan bis bu ne dinaa tuub 100 yoon, waaw, jéggul sama borom 100 yoon. Ah kay, jaadu na, ndax àq Yàlla kenn mënu ko koo jox. Léegi nag li nga manqué ci àqam moom ngay jéggulu, ndax danga ko waroon a matale ci mënoo ko matale, nga di ko jéggulu. Li ngay def ci ay bàkkaar nag moom ngay tuub. Kon day ñaari bokkul. Matlabul Fawzayni nag, Sëñ Tuubaa moom dafa mat ba jox Yàlla àqam, maanaam doonul lu muy ñaan. Sëñ Tuubaa dafa gis Tuubaa, toog fi mu ko gisee ci mbaar mi, wax dëkk bi ni mu war a mel, li fi war a am, fi muy tàmbalee ba fi muy yem. Weddi gis bokku ca. Lu Sëñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni rek di nga ci teg ba Tuubaa. Du maanaam formule ñaan la ñëwee, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni dëkk bi war a mel nii nii, lii dina fi am, lii nangam, lii nangam. Projet de société la boo xam ne bu fiable la, dara du ci toxu, lépp lu mu ci wax noonu lay amee. Xasida gi nag soo ko taxawaat beneen taxawaay, Matlabul Fawzayni kun fa yakun la. Fi mu ne li gën a jafe muy gis Sëñ Tuubaa, képp ku taxaw Matlabul Fawzayni di ko jàng guddik àjjuma, suñu borom dana la wërsëgal nga gis Sëñ Tuubaa mu jëflante ak yow ba mu wax ak yow. Bokk na ci ay mayam. Képp ku taxaw ak Matlabul Fawzayni di ko jàng, rawatina guddik àjjuma, nga saxal guddik àjjuma rek nga jàng Matlabul Fawzayni benn yoon wala ñetti yoon, du yàgg rek nga gis Sëñ Tuubaa. Moo ci gën a gaaw, maanaam kun fa yàkkoon la xasida googu. Muy xasida goo xam ne li ci nekk ci ay manaaxib kenn mënu ko wax. Dafa taxawee ñaari boor moom Matlabul Fawzayni. Kaaraange la, projet de société bu Sëñ Tuubaa la, waaye kun fa yàkkoon la ci ñun taalibe yi. Maanaam dafa gaaw ci faj aajo, rawatina nag gis Sëñ Tuubaa. Te gis Sëñ Tuubaa moom amul martaba bu ko gën a kawe, ndax Sëriñ Saliou Touré nee na mu dafa am bés mu toog ak Sëñ Abdourahmane bi nekkoon Thiès, Chérif Abdourahmane bi nekkoon Thiès, nee na ñuy waxtaan, mu ne dafa am benn bés ñu dem ci Sëriñ Fall, moom ak tase fa ak ñaari shérif. Nee na Sëñ Fall dalal leen kenn ku ne si sa néegu bopp. Bi ñu xëyee nag ñu daj ci benn mbaar dafa naan warga. Nee na shérif bu mag bi ne ko Abdourahmane, mu ne ko la bay, mu ne ko bii gis naa la yow ak Sëriñ Tuubaa ngeen di wax, lan nga doon wax ak Sëñ Tuubaa, ak yow foo jëlee martaba bu yegg ci mën a wax ak Sëñ Tuubaa? Ndax man wàllu yu la, kii toog wàllu yu, yow xam naa ne wàllu yu nga, waaye wàllu yu kese mënul gis Sëñ Tuubaa. Waxuma la nag ngay wax Sëñ Tuubaa di wax. Mu ne ko ah, da nga ma gis, mu ne ko maa ngi gis ngay wax ak Sëñ Tuubaa, waaye li ngeen di wax mënuma koo dégg, du olof du arab du lu ma xam, dégg naa kàddu yooyu xaw ma lu mu doon. Léegi dama bëgg nga wax ma. Nee na ma ree rek fexe ba génn si. Mu ne Sëñ Saliou Touré waxuma ba tey shérif bi li ma Sëñ Tuubaa doon wax. Mu ne Sëñ Tuubaa daf ma doon yedd, ne ma gis naa yow ni nga bëggee Sëriñ Fallu, ba boo ñëwee ci dëkk bi kër Sëriñ Fallu ngay jawal, boo xasee gis Sëñ Fallu ba pare ci boo noppee Sëñ Fallu da ngay delluwaat Thiès, da ngay ñëw ci dëkk bi ba génn dooma ziyaare, te xamuloo ne Fallu Mbàkke moomu ak yow li ngeen yor maa leen ko jox. Ba mu amati. Nee na loolu ma Sëñ Tuubaa doon wax. Loolu nga dégg ci ne Sëñ Tuubaa bëgg na ko ko yëg lool.
Laa ilaha illallah.
Lii Sëñ Saliou Touré moo ma ko wax si biir néegam, Sëñ Abdourahmane moo ko wax. Ne ko Sëñ Tuubaa ne ko bu mu amati, boo ñëwee ci dëkk bi da nga ma ziyaare soog a dem ci Sëñ Fallu.
Laa ilaha illallah.
Kon day firi ne gis Sëñ Tuubaa wàllu yu kese taxul nga mën a gis Sëñ Tuubaa. Te booy jàng Matlabul Fawzayni am nga mille chance gis Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom bokk na ko xasida gi ñuy wax Ahmadu Muxniyan taala an sinima, maanaam képp ku koy mujjal ci sa liggéey, Yàlla mën na laa tawféexale nga gis Sëñ Tuubaa ci say nelaw. Moom tamit xasida la bu baax, bu bari doole. Am na njàngin woo xam ne képp ku ko def gannaaw tàkkusaani àjjuma, suñu borom jéggal la say bàkkaar ba nga mel ne keroog bi nga gënee jamono ci sa ñaari waajur. Boo ubbee téere bi ci digg ba mi ngi wax ne Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Soo koy jàng ci bëgguñ jéggale say bàkkaar ngoon ak àjjuma, ci yaa ngi tàmbalee ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad ngay tàmbalee ba xasida gi jeex, nga tàmbalee ci Ahmadu Muxniyan taala an sinna ba ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Am njàngin la, boo ko defee suñu borom jéggale sa bàkkaar yëpp nga mel ne keroog ba nga gën a jamono. Xasida la goo xam ne soxna Fat Ja muy taawu borom Tuubaa wax na ne soo koy jàng altine wala nga jàng ko talaata wala nga jàng ko àllarba wala nga jàng ko alxames, Wala nga jàng ko samedi, wala nga jàng ko dimanche. Yéen a ngi dégg fan yi mu wax, am na benn bis bu ma tudd. Voilà, soxna Fatou Dia nee na bis yooyu yëpp benn boo ko ci jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jàpp ci saabaam yi benn saaba boole kook yow mu taxaw ci say aajo. Nee na soo ko dee jàng ajjuma nag, Yonent bi mooy taxaw, mooy taxawal boppam ci say aajo. Sëñ Tuubaa da koo bëggoon ba bi mu ko bindee ba ne def na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma gënaloon mooy xasida gi ma am daayu wurus bindal la ko. Nga xam ne waruloon ko, waruñu ko woon a bind ci daawu ñuul yi. Waaw, maanaam daa boo xam ne or la, moom la Sëñ Tuubaa waroon a bind xasida googu ngir maanaam rëy gu mu rëy. Ahmadu Muxniyan taala an seen xasida gu mën a jàppanteel la. Moo tax mag ñu bari dañ ko tuddee seen doom sax. Ndokk bi nga tuddee mi daal di doom, macha Allah.
Ah waay, sëñ Assane, sant nañ bu baax waay, Yàlla nga fi yàgg.
Waaw, rabbi, waaw, ñu jeexale boobu.
Waaw, rabbi bi ma yashrahu, moom it day xasida gu gàtt, waaye bokk ci xasida yu mujj yi, ndax moom Tuubaa la, muy Daarul Manaan, ginnaaw géej gi la. Di xasida goo xam ne maanaam boole na ñett, mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara, maanaam bul sangu, bul takk, bul diw, àdduna sépp suñu àndoon noonu la di la fexeel, seen pexe yi day jëm suuf. Sab noon du la mënal dara, sab noon du ree mukk ci sa kanam. Benn ñaareel bi mooy xasida la goo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan lool, suñu borom dara la may fan wu gudd, da nga am barke. Xasida la goo xam ne ku koy jàng da nga am gudd fan, da nga am barke. Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon maam Cerno, maam Cerno taxaw ak moom. Yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci, kenn ëpp ko ci barke. Ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke. Te fi mu ne nii mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, maam Cerno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom. Ñenn ñi amatuñ fi doom, ay sët lañ fi dese, ñenn ñi benn doom la ñu am. Waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam nga Daaru Muxti. Kon barke ci maam Cerno la yem, gudd fan ci moom la yem. Ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj. Sëñ Masamba keroog bi ko Sëñ Tuubaa di tudd ñoom ñaar ñoo ànd, kon xam nga ne moo ko mag, moo mag maam Cheikh Anta. Sëñ Mandumbe tuuti la mage maam Cerno ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp maam Cerno jaale jële leen. Kon xasida la boo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan, te bokk na ci xasida yi gën a gaawe maye ngërëmal Yàlla. Bare na ci kilifa yi Mbàkke Mbàkke yu xaw ma yu ndaw yi léegi, waaye mag ñi ñu ci bari boo leen masaan gis ñu yor seen kurus moom la ñuy wird. Dañ ko wutaloon lim buñ koy wird, ay 92, 92 mu doon mu dëpp ak tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, wala ñu koy def 111 wala nangam, mag ñu bari dañ ko daan def. Xasida gu mat a taxool, gu mat a taxool, gu baax, maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na, ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg, noonu la leen di aare. Ginaar sax bu dëkkee ci sa kër, ginaar gi day aaru. Fi ne bu amoon muus muy teq ginaar yi, sa ginaar yi kër muus yi fi lañ koy bàyyi.
Ci leen nar am problème.
Noonu la demee. Mawaay bu nag kon ñu mujjee boobu. Mawaay bu naafee, xam nga dafa bokk ci may yi suñ borom may Sëñ Tuubaa, mooy xasida ak Sëñ Tuubaa gu nekk Sëñ Tuubaa Yàlla da koo may daraja yonent yi. 100,000 yonent lañu ak 20,000 yonent ak 4000 yonent. Seeni daraja, xasida ak Sëñ Tuubaa gu ne am nga daraja ju tol noonu. Wajal kitaabati ka kulla mursali yaa man waxabtali hujuur rusuli ci nooru daal. Maanaam yonent yépp seenu pay Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko ko, xasidaam gu ne moom la wàccaale. Carafal nag ne bi ma ko nattee mu diis lool, te ma xool mujjug jamono dong yëpp daa wuti xasida yi, ma xam ne bu ma wàññiwul loolu duñ ko attan. Nee na xasida gu wàcc rek ma wàññi limub yonent yi seeni daraja yi, ma wàññi ko ba mu des 20 yonent yi Alxuraan tudd ak juróom, moom lay bàyyi ci xasida yi. Yi ci des yëpp dafa koy denc ci ab dënnam. Moo waraloon dënnu Carafal bi daan ko daaneel, ndax mbootum xasida bi nekk ci dënnam bi moo ko waral moom ko daaneel. Waaye nee na Mawaay bu Naafi nag bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyee ba noppi, waa aras ak waa kursi yi dañ ko doon awante.
Ndeysaan.
Nee na yàgg gi mu yàgg ci seen loxo nag moo waral tàmpe bi wow ca. Nee na mooy bu moom bàññiwuma ci dara, noonu mu toll la toll.
La ilaha illallah.
Beneen bi ci topp mooy Mawaahibu, maanaam daaj bi ko Sëriñ Tuubaa daaj, maanaam suñu demee àjjana ëllëg, waa uurul ayni daaj boobu la ñuy woyantoo. Wa tataxnaa bihi uurul ayni, loolu jooju mu ci wax. Soo demee àjjana ëllëg, mooy bu la ñuy woyantoo ci daajin wi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa daaj. Muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa dajale mboolem njariñi àddina yi, tàbbal ko ci biir xasida googu. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ab nawet de bu nangu baax na lool ci baykat. Ñu ne ko waaw, baykat yëpp xam nañ ko de. Mu ne sàlla mooy bu moo gën ci yéen nawet bu nangu. Maanaam nawet bu nangu ni muy jariñ baykat, li Mawaahibu di jariñ ab murit moo ko ëpp, moo ko gën. Maanaam suufus nawet, Sëriñ Tuubaa nee na suufus nawet ak suufus noor de xanaa wuute na. Ñu ne ko wuute na lool, ndax bu nawet bu nooree suuf si day wow koŋ, bari poussière di xar, garab yëpp di ruus ndax tàng. Mu ne bu nawetee nag, ñu ne ko garab yëpp dafay naat, àll bi day verte, gàncax gépp sax. Mu ne Mawaahibu Naafi yi, murit bu koy jàng ak bu ko dul jàng noonu la ñu wute. Maanaam ni taw di suuxate suuf ba gàncax gi sax mu naat rafet, noonu la Mawaahibu di def ku koy jàng. Ku ko dul jàng nag, ni nga xam ne ni àllub nawet ni muy àllub noor ni muy mel, daanaka Sëñ Tuubaa nee na noonu ngay mel. Kon Mawaahibu lu am solo la, lu am njëriñ la. Waaye damay wax ne Mawaahibu dañ kaa desee dégg, ndax fi mu ne njariñal zahir li nga xam ne boo koy jàng da ngay bari xaalis, da ngay am barke, da ngay am bayre, booy jaay day jar, yooyu ñu bari ci lañ daw wuti. Ca loolu lu ñu suy ci kaw rek la, waaye li ci biir a ko gën. Wajal azil am daa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daimati wa farix biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Yàlla moo féete kaw, moo gën a màgg lépp. Kon jàng xasida man ngaa wax ne moo gën a màgg. Kon bu Sëñ Tuubaa ne duuna makaatibil ibadatu maa, jaamu Yàlla yëpp ñu ngi ci ron sama mbind, sama xasida yi, yaa ngi koy déggee foofu. Ndax dikkar moo féete kaw lépp, te xasaayid yi dikkar la. Kon dara dara Sëñ Tuubaa génnul lislaam. Kon nag tudd Yàlla rek bu foo ko mën a tudde mu baax, rawatina xusuusiya gi xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi am. Dafa am ak jagleeg boppam nag, ndax moom dafa wax ne xasaayidi min lawxi rabbi tanqulu, samay xasida maa ngi koy toxale ca lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz ga sunu borom moom, àlliway sunu borom ñu ne fa laay toxale sama mbind. Kon loolu itam ak yu baree bare yum ci wax, bu ma bindee aras yëngatu, ida katabtu tazza arshul baaqi ak arshul maliki, arshul laay wax na ko fa bari, wax tëz bi tasbihi kullu malaki. Mu bindee aras yëngu, malaaka yëpp yëngu jaayu. Te yëngu aras nag du lu tuuti.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq, defal nu njub, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci mboolem yàqu-yàqu yi ak fitna yi, rawatina fitna yi topp bidaa ak fitna yi bokkaale. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maxaarabatu shirki wal bidaa, te incha allah ñu fas yéene ñëw indi lenn ci ay leeral ci vidéo bi nga xam ni déglu nañ ko. Li ñuy njëkk a leeral nag mooy ñi nga xam ni ñu ngi ci vidéo bi di wax, aw nit leen woo xam ni dañ leen a tànn ñoom, jàpp ni ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ni war nañoo mën a wax ci xam-xam. Ñu dal di leen sant ñu dajale xam-xam. Ci seen biir dajale xam-xam googa nag lañ ca jot a dajale ñoom, ñu toog di ko leeral. Waaye façon leeralin wañ koy leeral, la nga xam ni ñoom ñoo ko waxal seen bopp, mu bàyyi ko ci seeni làmmiñ, ku leen déglu da nga xam ni ñoom xam-xamu sharia dafa xëy ñoom ñu gont. Da nga xam ni ñoom doxuñu ci xam-xamu sharia, waaye ñoom ci leneen lañuy dox. Maanaam am nañ luñ xam rek ñoom di ko wax, waaye nag du xam-xamu sharia. Ndax xam-xamu sharia moom bu ko doomu aadama ji xamee te maandu ca, la ko ca war mooy mu jëfandikoo ko na ko ko saa borom Yàlla subhanahu wa taala sante akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam-xam du caageenu da ngay fétal ci ak mbooy, vise jenn waay di ko yëkkati ba mu jaral la ngay wax wax joo xam ni dëppoo wut ak sharia, waaye jàpp ni loolee dëgg la. Kon loolu ab laytaaye woon boo xam ni faaw ñu bàyyi xel ci ni ñi nga xam ni ñoom ñooy wax ci vidéo bi, ñoom bokk nañ ca ña nga xam ni ña leen méngoo ñoom jàpp nañ ni ñoom ay boroomi xam-xam lañ ya gën a mag ca ñoom, ba tax na ñu wóolu leen jox leen place bii ci wàccuwaayu dajale xam-xam. Ànd ak loola ñoom ci seen bopp ñoom ñooy wax xeeti wax yi nga xam ni benn bu ci nekk gëm ko day yàq ak ngëm Yàlla, ndax dafa wuuteeg lool li nga xam ni moom la Yàllaa ko yonentam saxal. Kon doomu aadama ji bu fekkente ni day wax ay xeeti wax yoo xam ni la muy wax moo xam fas na ko moo xam fasu ko, ndax li ci biir xol yi Yàlla mooy ki ko xam, waaye nag li nga xam ni moom génn na ci làmmiñ yi ñu dégg ko, muy wax ju leer joo xam ne ay nit buñ ko toppee amaana mën na leen a sonal ci seen àdduna, yàqal leen seen digganteeg seen imaan, seen digganteeg seen tawxiid, seen digganteeg seen topp sunna. Ngir lan? Ngir wax yooyee ay dayo yuñ koy jox yu kawe lool ak réyal guñ koy réyal, ba tax na ka méngoo wax ja di boroom wax ja amaana mën nañ koo aj place boo xam ni mooy ëpp doole sax ñoom place ban ajoon ca borom bi tabaraka wa taala. Moo tax léeg-léeg nga dégg borom bi naan wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Nga xam ni wàccuwaay boobu am na ci nit ñi ñu koy jox ku dul Yàlla. Ni nga war a bëggee Yàlla ak Yàlla fi mu war a toll ci yow, wàccuwaay bu toll noona am na ñoo xam ne dañ koy jël jox ko doomu aadama. Lu tax? Dafa am yuñ dégg ca moom yoo xam ni yooyee dara jubu ca, te fekk na waruñu leen a waroon a wax yooya ca moom. Waaye nag dañ fay bàyyi lañ war a wax nit ña mooy Yàllaa ko yonentam ak diine ji, ñuy jël benn waaye di ko melal ci kanamu nit ñi, ba waajooja xol ya place ya ca Yàlla waroon a am subhaanahu wa taala ñu teg ko fa moom. Moo tax alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Alhamdulilah. Kon dindi lënt bu njëkk bi nga xam ni njëkk na ko wax moom boroom wax ji, mu ni baatub wallahu yaalamu ma tasnaun mooy tudd Yàlla moo gën a, maanaam moo féete kaw jaamu Yàlla yépp. Tudd Yàlla moo féete kaw jaamu Yàlla yépp. Loolu ngir tontu ko dañ koy wax ni ko wax jooju du wér ci alquran ak sunna, ndax ñu bari tey ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo topp bidaa, rawatina sufiyanke yi, dañuy réere la nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci wàllu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dara gënu cee màgg li Yàlla farataal ci jaam bi, te tudd Yàlla subhaanahu wa taala am na fu muy doone farata, am na foo xam ni sunna la fay doon. Kon Ngir nga xam loolu, faaw rek nga dellu ci sharia, topp nam organiser mbir ma, nga jaare ko noona. Faaw ñu bàyyi xel ci ni shariatul islam dafa jàngale lu leer ci ni ak jaamu Yàlla, doomu aadama ji munu caa def lu gën a màgg la Yàlla subhaanahu wa taala farataal ci moom. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettalee. Doomu aadama yi nañ xam ni duñ defal borom bi lu ko gënal lim lu dul lim farataal ci moom, ci ñoom. Kon farata yi nga xam ni moom la Yàlla tànn farataal ko ci ñun, tàmbalee ko ci dugg ci diine ji, tudd baatu seede yi, taxawal julli di ko joxe ca waxtu wa ak ca mbooloo ya, woor weeru koor, joxe asaka ci sa alal bu dee mën nga ko, aji màkk bu dee mën nga ko. Yii doomu aadama mënta defal Yàlla ci kaw suuf lu ko gënal lii mu farataal ci moom. Te yii benn bu ci nekk dafa làmboo ay jëf, làmboo ay wax. Te tudd Yàlla man nga ni wax rekk la làmboo, ndax toog di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, allahu akbar, subhanallah, moo xam xeetu zikr booy def ci azkaar yi, aw làmmiñ moo koy def. Waaye nag ibaadaat yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da koo togg ci suñ kaw, yooyu dafa ànd ak ay jëf. Masalan tey boo jëloon lu mel ni julli, julli dafa ànd ak ay jëf, ndax bala ngaa julli di nga jàpp. Jàpp am na wax, waaye am nay jëf, jëf yaa ëpp. Masalan baatu bismillah ci njàpp, tudd Yàlla la, tudd Yàlla la. Ndax boo ni woon da ngaa bëgg a jàpp ni bismillah rek daal di fay yemale njàpp ma dem julli, ndax dana baax? Déedéet, du baax. Kon foofu doo wax ni tudd Yàlla moo gën a màgg, ndax faaw nga ni bismillah dugg ci njàpp mi dal di jàpp. Ci misaal, boo ñëwee ba ci julli gi, ku ne xam na ni julli da ngay liqaam. Boo liqaamee tudd kàbbaruk armal ni allahu akbar. Boo nee allahu akbar, il faut nga tudd jàng duwaawul istiftaax, daldi jàng fatiha aku saar. Boo jàngee fatiha aku saar, loolu ku ne xam na ni zikr la, tudd Yàlla la. Boo ca paree noo war a def? Da ngaa war a rukoo, muy jëf. Ndax da nga naan tudd Yàlla moo gën a màgg rek, jërul may def jëf yi? Déedéet, diine kenn du ko déggee noonu. Kon bëgg a layal sa waxi bopp du tax rek nga ñëw ni tudd Yàlla rek moo gën a màgg mboolem lu mu mën a doon, daa di cay tegtaloo ni diw sàngam kon li mu wax ni sama téere yi moo gën a màgg mboolem jaamu Yàlla yi, comme ni mu ko waxee. Loolu kalimatu kufru la, loolu kenn du ko wax. Bind ab téere daan ni sama téere yi, maanaam lu dul moom téere yi la gën a màgg, mboolem jaamu Yàlla yëpp boo leen dajalee téere yi leen gën a màgg, loolu kalimatu kufru la, ak weddi Yàlla la. Ndax téere yi jàng ko du farata. Déedéet, seen xeeti téere yii jàng ko du farata, du farata. Te it du sunna nag, du sunna. Man nga koo jàng nag ngir dabu ca xam-xam lu mel ni luxaak yu demee noona. Waaye nag bu fekkee da nga koo bëgg a yëkkati ba aj ko ci ni moo gën a màgg jaamu Yàlla yépp, ba pare daan ne wallaahu yaalamu ma tasnaun, loolu laa shakka ni ak réer mënu koo weesu ci kuy woote woo xam-xam. Naka noonu waa ji li muy wax bismillah ci wallahu yaalamu ma tasnaun ak wallahu yaalamu ma tasnaun nga la muy wax dafa bokkul. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Suñu settantee laaya jooju fa mu commencé ci utlu ma uxiya ilayka min rabb min alkitaabi wa aqimi salaa inna alsalata tanha an alfahshai walmunkar wala dikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Loolee doomu aadama ji warut a ñëw rek dal di ci yor aw dégginu boppam. Ba tax na su fekkente ni dafa bëgg a layal ay caaxaan, mu daal di jël caaxaan yooya di tegtaloo ay aaya, di jéem a réeral ña nga xam ni ñooñee dañoo comprendre lan mooy lislaam. Wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla lu màgg la, dëgg la. Wa a'zamu min kulli shay, moo gën a màgg lépp lu mën a doon, dëgg la.
Waaye nag nañ bàyyi xel ci ni tudd Yàlla subhaanahu wa taala lay tax mu baax mooy day dëppook charte ya ko war a accompagner, na ko sharia jàngalee ni nii la ñuy tudde Yàlla, nga tudde ko noona. Tudd Yàlla lii lay àndal, la muy àndal nga àndalee kook moom. Na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko defee, nga defee ko noona. Fexe koo dëppooleeg nam ko doon defee te xam ko, waaye nag fexe koo teg ci ni ko borom bi tabaaraka wa taala bëgge. Moo tax duñ mën a comprendre ki taxaw bëgg a layal benn téere, téere booba yóbbe ko mu ne tudd Yàlla moo gën a màgg lépp lu mu doon, kon téere yi diw sàngam yi moo gën a màgg mboolem jaamu Yàlla yi. Loolu laa sakka ni waxu ku réer la, wala waxu ku xam dëgg ba pare lam xam mu toog ci di jëfandikoo bànneexi bakkanam, wala waxu ku fanatique di parparloo ngir yëkkati jenn waay képp joo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala wàccewul ci moom aw lay. Faaw ñu bàyyi xel ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam gannaaw waxi Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam mooy li gën a màgg ci kaw suuf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam mooy li gën a màgg ci kaw suuf, te amul fenn fu mu waxee ni xeet wi doyloo leen samay wax wëlis jaamu Yàlla yi, wala doyloo leen samay wax ndax moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Maanaam au lieu nga jaamu Yàlla ci farata yi nga xam ne farataal na ko ci yow ak nawaafil yi, waaye nag nga ne man naa doyloo waxi yonent bi, naa jël ay xadiisam di ko jàng rek noonu, di këru di jàng di jàng, bu jeexee ma commencé waat, bu jeexee ma commencé waat, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam moo gën a màgg jaamu Yàlla yi. Loolu saxaaba yi waxuñu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko, bàyyiwu fi loolu. Kon nit ki ngir mu mën a comprendre ay waxam da ciy jël man cee niitoo ngir yoon wa muy aw, waaye nag du jël jëmmi wax ji jox ko garaat boo xam ni garaat booba day tax doomu aadama yi jël garaat booba aj ko ci kaw diine ji, nga xam ni dañ cee am ay pas-pas yoo xam ne waruñu ko ca am. Naka noonu ba tey ci wax ji, mbind mi nga xam ni jox na ko yenn dayo yi ba aj ko ci ni borom mbind mi moo waxal boppam ni mbindam mii moo gën a màgg jaamu Yàlla yépp. Loola amuñu lu ñu leer ci ni kim ni moo ko wax moo ko wax wala déet, waaye même bu wéree ni moo ko wax, wax ja du wax ju wér. Loolu dañ ko war a bàyyi xel, ndax kim ni moo ko wax du marjeex ci shariatul islam, Yàlla yónniwu ko, du wax ju mu wax rek ñu jël ko consommé ko, déedéet, waaye dañuy natt ay waxam ci waxi Yàllaa ko yonentam. Su jubee alhamdulillah dañ koy jël, su jubul dañ ko koy delloo, kenn du ko ca topp. Kon jàpp ni bu nee diw sàngam nee na ay mbindam moo gën a màgg ci mbooleem jaamu Yàlla yi daa tax ñun ñu mën a gëm loola jàpp ko, déedéet. Balluwaay bi mooy alxuraan ak sunna. Loolu la fi Yàlla tabaaraka wa taala teg muy yoon wiñ war a aw, te ku ci aw di nga yëg ni yaa ngi ci yoonu njub wi, ku ci awul da ngay sonn. Bu fekkente ni nag wax ji jógewul ci moom, lu dul ni ñoom ñoo toog rek jàpp ni war nañoo mën a wax loolu ci seenu ñeme Yàlla ak seenu dëgër fit, laa sakka ni loola njuumte la. Sosal nañ kañ ko waxal, te it ñoom it sos nañ jëmale ci diine ji, ndax loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko. Ndax lii li ci aju dafa bari. Wax ni mbindi diw sàngam yi moo gën a màgg mbooleem jaamu Yàlla yi, loolee li ci aju dafa bari, ndax jaamu Yàlla yi kat dafa am lu baree bari lu ci borom bi tabaaraka wa taala dëxëñ ci ay ngëneel. Kon day tegtal ni bu dee mbindi diw sàngam a gën a màgg jaamu Yàlla yooyu yépp, kon day dal di jaadu nit ñi bàyyi jaamu Yàlla ya te dabu ji mbind yooya, ndax nit ñi moom ay ngëneel rekk la ñuy wut ak dee dem aljana daje ngërmandey borom.
Kon li borom bi waxoon ci mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne santoon nañu ko, tàmbalee ko ci dundu tawxiid, topp sunna, sori bidaa, sax ci waxtu julli juróom ba faatu fekk la ca, di woor weeru koor soo ko manee, soo ko mënul bu ngànt la jeexee nga fay, joxe asaka ci sa alal boo ko amee man ko, aji Makka ak yi ci des, mboolem nawaafil yi, yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne borom bi yoonal na ko ci diine ji, yii yépp nga jamoo leen ni ay mbindi diw sàngama ko gën ak la Yàlla aj ca ngëneel yooya. Loola wax dëgg Yàlla opposé borom bi la subhanahu wa taala, te tegewul dëgg-dëgg ci xam-xam, tegewul nag ci lu dul ak féeteerlu rek ak sori dëgg-dëgg sunna. Ndax boo soree sunna moom ci ay musiba rek ngay dox, ndax mbooy ak seytaane boo ci tegee sa tànk lu mu tuuti tuuti yaa ngi ci danger. Te bàyyi sunna topp ay bidaa mooy dëgg-dëgg nekk ci mbooy ak seytaane. Yàlla nañ ci borom bi tabaaraka wa taala musal. Ba ca des mooy wax ji nga xam ne wax na ko ci xusuusiya gi. Faaw ñu bàyyi xel ci ni loolu it am lënt la, mooy yëkkati aw nit dana leen jaral ñu jël seen waxi bopp bëgg koo généraliser ci noppi nit ñi, gëmloo nit ñi leen diw sàngam kat lam bind daa am ay xusuusiya, ay jagle. Te laa sakka ni loolu du lu wér ci lislaam, du lu wér. Ginnaaw alquranul karim, saxiixul Buxaari yi mooy li gën a wér ci kaw suuf ci téere bu ñuy jàng, saxiixu Muslim noonu, Muwatta imam Malik mi ngi fi, sunanu Ibnu Maaja mi ngi fi, sunan Ibnu Nasaayi mi ngi fi, musnadu Ahmad mi ngi fi, Tirmisi yi mi ngi fi, ila axirihi, Ibnu Xibbaan a ngi fi. Mboolem kutub yooyu boo ko boolee la ca nekk mooy la gën a riis gannaaw alquran, muy waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te boroom xam-xami lislaam yi dañ koy càmbar, bépp wax buñ ca dugal askane la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam te fekk waxu ko, dañ koy détecté génne ko. Boo demee ci fuqahaa yi, téere yi nga xam ne bind nañ ko ci wàllu fiq, lu mel ni Laxdari, Risaala, lu mel ni Muqaddimatul Izzi, Misbaaxu Saalik ak yeneen téere yu dul yooyu. Nga ñëw ci téere lu mel ni ay Bulughul Maram, Riyaadu Saalihiin ak yeneen téere yu baree baree bari, ak téere loxo yi. Téere yooyu yëpp da ngay gis ni njariñ la ñeel xeetu lislaam, waaye doo dégg kenn ca ña bind téere yooya bind ca ab téere ni sama téere bii daa am ak xusuusiya. Waaw, déedéet, doo ko dégg. Sama téere bi daa am xaas, nga xam ne uniquement pour téere bi kese la, doo ko dégg ci benn borom xam-xamu lislaam bu xam lan mooy shariatu lislaam. Képp koo dégg mu bind ab téere ba pare ni sama téere bii dafa am xusuusiya ak boppam, nga xam ne xaasu boppam la am, ne tagg téere ba def ci ay ngëneel yoo xam ni day tax nit ñi daw fëx dëgmal téere booba, jàpp ni seenu njariñ mooy di jàng téere booba, amaana ñu koy way wala ñu di ko kuréel. Kooka déggul lislaam, xamul sharia. Waaye ku xam sharia du wax loolu. Kon waa ji wax ji mu wax ni moom diw sàngam ay téeréem dafa am ay xusuusiya, loolu day jaadu ay dalil, ay nag dalil ci loolu. Ndax kat buñ fàtte ni shariatul islam mooy joxe ak xusuusiya, jagle, comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko borom bi tabaraka wa taala jagleel, nga xam ni moom moo yor jagleeg xaatimu nabiyin, moom mooy ki nga xam ni moom la Yàlla mujjee yónni te moo tëj nubuwa gi. Jagle googu moom rekk ko am, keneen amu ko. Lu mel ni masalan yonent Yàlla Isa, juddu gim juddu ci nit, di nit te amul baay, loolu ak jagle la gu ko Yàlla tabaaraka wa taala jagleel, meneen mbindeef amu ko. Lu mel ni suñu maam Aadama, bind gi ko Yàlla bind, nga xam ne jaarul ci diggante nit ak nit, Yàllaa ko bind ci loxoom subhaanahu wa taala, nga xam ne amul baay amul yaay, loolu ak jagle la gu ko Yàlla defal, keneen jaaru ci. Keneen ku mu mën a doon rek, borom bi tabaaraka wa taala daa am fu mu la jaarale. Naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jagle gi ko borom bi tabaaraka wa taala defal ci ay soxnaam, mu am soxna yoo xam ni xaalisatan laka min dunil muminin la ko Yàlla wax, lii yaa ko jagoo, keneen du la ci mën a fekk. Moo tax benn jullit du jaadu muy paase ñeenti soxna jëm juróom, du dagan ci benn jullit.
Tàmbalee ko ci Aboubacar ba ci xeet wi kii mujjee judd, daganul ci kenn. Kon ak xusuusiya ci wàllu mbind ak wàllu yu demee noonu, doomu aadama ji ci boppam wërta tëb rek ni man sama mbind mii daa am xusuusiya, wala nit tëb rek ni mbindum diw sàngam mii daa am xusuusiya. Déedéet, loola dañ ciy déglu sharia, sharia leeral ko ba mu leer nañ ñi, ndax sharia mooy tànn li am xusuusiya mu wax ko, jagle lislaam a koy joxe. Waaye nag nit ki du tëb rek bëgg a tudd mbiri boppam yëkkati ko ba tax mu ne man sama lii daa amuk jagle, ba tax na loolu duñ ko mën a jël ndax amul dalil. Waaye nag ki nga xam ni moom dafa wax ni moom aras day yëngatu ci sababu bind gu muy bind, kooku lan moo ñuy firndeel ni moom waxam jooju luñ war a gëm la? Lan moo ñu koy firndeel? Lan moo ñu koy firndeel ci alquran ak sunna? Kon wax la joo xam ni dañ ci taxawlu, bàyyi ko ka ko wax wala ña ko ko nettali. Ñu bàyyi xel ci ni li Yàlla tabaraka wa taala bëggoon ñu xam ko mi ngi ci alquran, def na ko ci. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ci diina ji dafa doy sëkk. Kon bu nit ñëwee naan ñu buy bind aras day yëngatu, loola ku xamul alquran ak sunna lañ koy wax mu ca yéemu. Waaye ki xam alquran ak sunna moom dana xam ni la koy jariñ ma nga ca topp gu muy topp borom bi tabaraka wa taala te toppe ko na ko Yàlla bëgg. La koy jariñ ma nga ca topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam te topp ko na ko Yàlla bëgg. Lam indi nga yem ca képp, doo ca yokk, doo ca wàññi. Lii mooy li nga xam ni moo sax ci bunt bi. Ndaka noonu yi tamit nag ci juróomeelu lënt bi mooy wax ji mu wax ni am na téere boo xam ni comme ni mu ko nettalee da lay xëcc ak leer la, maanaam nuuru daaray ni mooy leeru ñaari kër yi. Wax ji mu wax ni da lay xëcc yóbbu la aljanna waaye soreel la sawara, waaye mu teg ci am lënt mu doy waar, mooy ni wax nañ ni, gis nga ko, wax nañ ni. Loola nag liñ ciy déggee yow miy borom xel tey topp alquran ak sunna, mooy alquran ak sunna moom xamul ni wax nañ ni, déedéet. Moo tax borom xam-xami lislaam yi dañoo sonn lool ci fexe ba nose mbooleem li nga xam ni moo tënk sharia, tàmbalee ko ci alquran ak sunna. Boo xoolee alquran ni ko Yàlla tabaraka wa taala organisé, nga xam ni saar wu ci nekk dafa am fu mu commencé, am fu mu yem, am ay aayaati boppam. Alquran nekk téere bu limu, ñu xam ko ci ay saar, xam ko ci ay xisib, xam ko ci ay juzu ila axirihi ba mu jeex, xam ay aayaam, xam ay xarafam, ay xurufam yépp dañ koo xam. Moo tax loo ci dugal lu ci bokkul ñun la bokku ci. Xale bi ko mokkal am 10 at, bu toogee ci sa wet nga di ko jàng, boo wàññee xaraf mun la wàññi nga ko, boo yokkee mun la yokku nga. Kon munoo cee dugal lu ci bokkul. Naka noonu sunna, waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax sunna mook alquran ñoo ànd ñëw ci kaw suuf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam ak i jëfam, li mu santaane digle ko ak li mu tere yépp, muy ay wax ak i jëf, Yàlla dafa tàggat ay boroomi xam-xam, tàmbalee ko ca saxaabatul kiram, ñu wesaare lépp ci xeet wi, jàngale ko. Doomu aadama yi jàng ko ba comprendre ko. Moo tax doomu aadama lu mu ruqe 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 ak fu mu mën a nekk ci kaw suuf, bu dugalee ci biir waxi yonent bi lu ci bokkul, boroom xam-xami lislaam yi détecté ko, génne ko teg nee. Moo tax tey ab xadis nga di ko jël, ñu lay toppal càllale gi, di la toppal càllale gi, di la toppal càllale ga ba mu sës rëkk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ci dugg ci diggante bi te bokku ci, ñu détecté ko génne. Moo tax xam-xamu lislaam ñoom xamuñu wax nañ ne, waaw, wax nañ ne, nga xam ne ki ngay wax da nga naan wax nañ ne rek daal di nettali la nga bëgg a nettali, déedéet. Waaye lam ca teg moo gën a garaaw. Mooy lan? Mooy jéem a yëkkati ay mbir ba tax nga bëgg a wax loo xam ni Yàllaa ko yonentam waxu ko. Xoolal mu ne wax nañ ne diw sàngam nee na. Koo xam ni dangaa jóg taxaw fi sa taxawaay yem, nga teg leneen lu toll ni sa taxawaay yéeg ca, Dal di xool ba fa sa bët yam, bu fi téere boobu nekkee, ku fi faatu aljana nga jëm. Loola wax ju wérul la, wax ju wérul la, ndax alquran ak sunna doxewul noonu. Borom bi tabaaraka wa taala ni mu organiser mbir yi ci diine ji mooy lislaam, gannaaw ba ko Yàlla joxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu leeral ko ci xeet wi, kenn ku ci nekk nag yaa cay jëf sa kemtalaayal la ngay taxawee ci sa kanamu borom yowmal xiyaam. Nekkul ni benn waay mooy bind téere rek nga yor téere bi, wala téere bi nekk ci milieu bi, ñu ni comme téere baa ngi ci milieu bi, képp ku fi nekk da lay ràmmu. Déedéet, loolu du wax ju wér, ndax alquranul karim ma nga woon diggante Màkka ak Madinatu Munawwara, fa la wàcc. Len li Màkka la wàcc, len li Madina, mooy ñaari pays yi gën a tedd ci kaw suuf. Jëmmi wàccuk alquran ci kaw suuf rek yërmande la, waxuma laa dëkk ba mu wàcc nag. Ba tey boo demee Màkka wala Madina nga xam ne ñaari dëkk yi duñ moroomu benn dëkk ci kaw suuf, waaye ànd ak loola am nañu fa tëdd ñoo xam ne sawara lañ jëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëmmi boppam daana jàng alquran, nit ñi di ko dégg, ay nit di ko dégg ba pare lànk bañ koo gëm, waliyaasu billah, ñooña loola day tax bañ faatoo ci seen kéefër googu dañuy dem sawara. Alquran li muy foor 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 foor, waxuñu la ni képp ku ko dégg rek dem àjjana, wala ku ko gis dem àjjana, wala ku ko xam dem àjjana. Déedéet, am na ñu koy xool, am na ñu koy gis, am na ñu koy jàng, am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk ak moom waaye gëmuñu ko, ndax dina leen jariñ? Du leen jariñ. Déedéet. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala doon wax ni wala yazidu zalimina illa xasaara. Alquran du dolli tooñkat yi lu dul ak pertaange rek. Kon faaw ñu bàyyi xel ci ni wax day ànd ak ay preuve. Bu ko defee ñu bàyyi xel ci ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ak dundam nekkoon nag ay nit yoo xam ne dañ ko daan gis nii, te moom ci boppam yërmande la, ay waxam yërmande la, jëmmi boppam ci boppam sax yërmande la, ndax Yàlla moo ko yónni ngir yërmande. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom ci boppam borom barke la, yaramu boppam dafa am barke, léppam barke la. Kon ku mel noonu ay nit daan ko teg bët, lànk bañ koo gëm, te terewul ña ko bañoon a gëm te gis nañ ko ña nga sawara. Kon doomu aadama ji wërta wax ni téere sàngam kat milieu bi mu nekk, képp koo xam ni nekk nga foofa, boo taxawee ci taxawaay bu toll ni maqaam ak sa taxaw, xool ba fa sa bët yam, ku ci faatu ci diggante boobu téere bi mën na laa ramu. Loola la muy tegtale mooy weddi sharia gu leer naññ. Alquran ak sunna doxewul noonu. Juróom-benneel bi ci lënt bi mooy beneen téere bi nga xam ne wax na ko ci ni moom la diw sàngam joxoon ñam àndaloon ni leen mooy seen tontu ci bàmmeel. Loolu kalimatu kufru la, waaye nag bu fekkee sharia ñoru la doo ko xam, ndax ki gëm ni mën naa bind ab téere jox ko ay taalibeem, gëm ni téere booba mooy seen tontu ñoom ci bàmmeel, kooka weddi na Yàllaa ko yonentam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu xamal bàmmeel lan lañ fay laaj ak lan lañ fay tontu. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ku ko xamle, ndax bàmmeel moom kumpa la. Yàlla tabaaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wax mbiri bàmmeel, mu wax ñu ko. Kon su benn waay ñëwee ni téere bii kat ab téere la boo xam ni dama leen koo jox yéen muy seen tontu ci bàmmeel, loolu day opposé diine. Kon laa sakka ni ñii bu fekkonte ni xam nañ lan mooy xam-xamu sharia, kon danañ tal leneen lu dul toog defub jotaay jàpp ni la ñuy wax ak yëkkatiku la, fekk ak suufe la ci ku xam lan mooy xam-xamu sharia. Kon fi ñuy jeexale mooy li ñuy wax mooy ñu ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye di dénk suñ bopp, di leen dénk topp ci alxuraan ak sunna te tënku ca, te xam ni moom mooy li ñuy jariñ. Alxuraan ak sunna mooy liy jariñ xeet wi. Ñii nag seen jubluwaay mooy yëkkati ay téere ak nit, yëkkati ko yëkkati goo xam ni dana leen yóbbe lépp loo xam ni jàpp nañ ni buñ ko waxee nit kookee yëkkatiku Ànd ki téeréem yëkkatiku, danañ ko wax ak lu mën a doon. Waaye loolu dana yóbbe ñi xamul ñu am xër lool ci xër ci mbind yooyu gannaaweel Alxuraan, ndax xeetu wax yi moom moo yóbbe tey ñu bari ci awaam bi, mbooloo mi ci nit ñi, ñu daldi tabbi ci ak tarxiis, dem bay jéem a tëkkale ay mbindi doomu aadama ak Alxuraan. Danga koy dégg ci réew mi ñu ne la diw sàngam lam bind du moroomu Alxuraan. Da ngay dégg it ku naan la mbindi diw sàngam yii nañu gënal suñu bopp. Da nga koy dégg, te loolu lépp ñàkk a xam sharia la. Su fekkonte ne xam na lan mooy shariatul islam, duñ wax loolu, duñ wax loolu. Da ngay dégg it ku naan la diw sàngam mii kat moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, bu ma laajoon sama boppam ndey ak baay ma jox ko ko. Yooyu li leen ko yóbbee mooy xeetu wax yi nga xam ni ña nga xam ni ñoom jàpp nañ ni ñoom ñooy ay boroomi xam-xam ca ñoom, ñoom ñooy toog di wax xeetu wax yii. Bu ko defee ña xamul dañ naan kon wax jii dëgg la, parce que ñii ñoom ñoo méngoo xam-xam bi, ba tax na jox nañ leen ñu dajale xam-xam bi. Kon nit ki nga xam ne jàpp nañ ni am na xam-xam ba pare muy tromper société bi, danger bu mag boobu wala bu ko gën a mag loolu lay def ci ka xolu doomu aadama yi, mooy di leen di réeral. Ndax li gën a garaaw mooy ngay woote woo xam-xam, doomu aadama yi di la déglu, nga leen di déwye, di leen yóbbu ci ay nit yoo xam ne ay lay wàccul ci ñoom ak ay mbind yoo xam ni boo ca dellu woon sax nga fekk ca loo xam ni ay pas-pas la yoo xam ni day dugal nit ki ci ay bokkaale ki toppi bi daa ak ay xeeti wax yoo xam ni kenn xamul waxi lum doon lu dul ay bàkkoo ki yëkkati sa bopp, nga daal di bëgg a jël loola jox ko ay darajaat yoo xam ni day dem ba doomu aadama ji day xuus ca loola, dal di fàtte la ko borom bi tabaraka wa taala santoon ci Alxuraan ak sunna. Kon loolu danger bu rëy la. Ñii ak ñu mel ni ñoom, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom te Yàlla wërsëgal nu ñu topp Alquran ak sunna. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Nasalu Allaha subhanahu wa taala alhidayata walmaghfira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa baraka allahu fikum.